Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 21 ci Chaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru mars ci atum 2024. 21 dafa bokk ci li muy fàtte yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyi al asqaam. Allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyi al asqaam. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: doomu aadama yépp ay def njuumte, ñi gën ci way juum yi ñooy tuubkat yi. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu bani aadama xataau wa xayrul xataa'iina attawaabuun. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h08, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili. Tisbaar 13h46, benn waxtu wu tegal 46 simili. Tàkkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal 46 simili. Timis 19h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal 17 simili. Gee 20h28, juróom-ñetti waxtu yu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h23, juróom-ñaari waxtu yu tegal 23 simili, di so 19h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.